Salaamaaleykum, salaamaaleykum, seen xarit Ablaye Sall. Waaw, moo fi ñëwoon rek bëgg leen a yeggee ñaari information yu ndaw yoo xamee daf ñu dab temps yëpp nag. Gis nañ nit ñi daan ñu ko laaj lu baree bari, mais tey moom dañu signalé ay nit yu doon dem Dakar, ñëw ba aéroport Malpensa, embarqué wuñ leen parce que dañu yore Green Pass. Green Pass taxul nga bañ a def tampon. Tampon obligatoire la. Tampon mooy test Covid 19 bi ñuy def Italie, boo xamee mooy PCR, mooy test Covid bi obligatoire. Kuy dem Sénégal, muy xale, muy mag, muy ndaw, muy liir, ñëpp a ko war a def. Da nga koy def. Boo ko deful, boo demee aéroport duñu la embarqué. Dafa am ñoo xamee ne dañoo am Green Pass, dañoo vacciné wu ñaari dose yi ba pare, am carte Green Pass, yaakaar ne loolu mën na remplacer test Covid 19. Déedéet. Gouvernement Sénégal da koy laaj, gouvernement Italie. Même boo jógee Sénégal di ñëw Italie, dañ lay laaj test Covid 19 72 heures avant ngay embarqué. Donc ku ko deful ak kuy waaj dem Tabaski ji wala dara, ngeen fàttali ko, yónnee ko message bi, wax ko mu dem defi ko, parce que tey signalé nañu ñu bari ñu dem Malpensa, mujj ñu leen embarqué parce que amuñu test Covid 19. Nekkul ne compagnie bi moo bon, nekkul ne dañ leen bañ a embarqué, mais loolu ñaari état yi ñooy demandé passager bu fay embarqué si beneen aéroport pour wàcc fa, da nga ko war a am. Am na beneen cas bu ñu leen bëgg signaler aussi. Am na ñoo xamee ne ay passeport italien lañu am, moo xam xale la, mooy mag la. Boo yorul passeport sénégalais, booy ànd ak moom ak carte d'identité bu nekk valable, waxuñu bu jeex de, boo demee aéroport duñ la embarqué. Il faut nga dem si consulat ba, ñu defal la fiche d'embarquement, wane ne yow sénégalais nga. Mais bu dee da ngay dem aéroport yore passeport italien kese kese, moo xam xale nga, moo xam mag nga, te yoruloo benn pièce bu firnde yow sénégalais en tant que passeport wala carte d'identité sénégalais bu nekk valable, waxuñu bu jeex de, carte d'identité nationale wala passeport Sénégal boo xamee jeexagul, mën nga dem sans problème. Boo ko amul, da ngay dem sa consulat ba, ñoom ñu defal la fiche d'embarquement bala ngay dem aéroport. Ñu ne duñ la embarqué, ngay kaas ne li yóguma ko noonu la xuma ko, te bari na trop li ñu koy signaler. Donc message bi ñu jàllale ko, ñeneen ñi dégg ko. Am na ñuy wax naan auto certification yi ñuy defar si aéroport yi, yooyu compagnie bi booy embarqué dañ la koy jox, nga ut ko la ko mën a remplir foofu si aéroport bi, ndax compagnie bu nekk ak fiche d'information bu muy joxe. Su fa ñuy embarqué, dañuy jox ku nekk benn feuille, léegi nga remplir ko, signer ko, après joxe ko si biir police ba quoi. Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax, jërëjëf.